Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital sunu kilifa, sunu sëriñ, Sëriñ Mbàkke Madina, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax liggéey bi lépp moom la. Alaaji Mbay wax na ko léegi, lépp moom la, lu ngeen fi gis rek moom la, ci ak njàmbaaram ak bëgg lu baaxam, xam lu baax, am lu baax, yéene ñu ko, di ñu ci tette guddi ak bëccëg, gën ñu cee sawar lool, di ñu ci soññi saa su ne, saa su ne. Bu nu toppoon ci sunuy doxalin wala ci sunu matadi, kon bis bii du am. Kon Mbàkke Bàlla, yàgg fi lool te wér, ba li nga bëgg a liggéeyal sëriñ bi nu ànd kook yow, barke Cheikhul Khadim. Ñu dellu si it di ziyaarewaat bu baax magi daara ji. Buñ ci tuddee Sëriñ Cheikh Kànji ak maa Ummi Wàdd, dañuy yóbbaale mag daara ji yépp. Di siyaare bu baaxit soxna yi nga xam ni ñoom lañ àndal liggéey bi. Buñ ci tuddee soxna Maguette Silla ak soxna Daba Jaxate, dinañ yóbbaale daara ji yépp. Kon ñi ngi sant daara ji yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci liggéey bi nga xam ni liggéey bu jafe la lool ci sunu jamono ji. Gàllankoor yi bari, lépp lu ci aju ngir dox gi ñu doxale ko na nga xamante ni noonu lañ ko bëggee, am ay gàllankoor, waaye teewul saa buñ gi yeyesoo rek dinañ leen gis sunu ginnaaw, noo ñuy yokk fit ci lépp. Ginnaaw loolu ñuy sant nag bu baax, di ko beral ak cant sëñ Mourtala Njaay mi nga xam ni bis bii nu mel rek moom la. Xooluñu ci dara, xaaruñu ci dara, lu dul xam ne Yàlla lay liggéeyal ci jaamam yi, tax passeef bu mu am tey, bu ëllëgee passeef boobu da ngay gis ni yokkaat na ko. Ndax bu nu xooloon rek, wala moom it mu xool ci sunuy jëfin ak sunuy doxalin, mën naa am dina xëy ni ñu daara jaa ngi noonu. Waaye pas-pas bi mu am ngir liggéeyal Yàlla ci Alquran, liggéeyal Yàlla ci jaamam yi, pas-pas boobu ak passeef boobu moom rek la ànd ak nun, moom ak sëñ Jaxate mii nga xam ni ñoo nekk ci daara ji. Kon moom it ñu ngi koy beral cant bu baax a baax, di sant it ñii nga xam ni ay mbokki daaraam lañ, ñëw ci liggéey bi ànd kook moom bu yàgg ba léegi, tàyyiwuñ ci dara ba bis bi mel ni nu ko bëgge. Kon noo ngi sant sunu mbokki daara yooyu, di sant it parents d'élèves yi, bàyyiwuñu kenn ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Di sant bu baax it waa koñ bi nga xam ni fii la sunu boroom dogal daara ji ne fi. Te ku ni daara wax xale, te ku ni xale xam ne xale bari na baj-baj lool, waaye lépp it waa koñ bi ci boppam jàppale nu ci, te mosuñoo dégg kenn ku ñëw ci ñun kalaame ñu benn gone ci daara ji ñoo def lii wala ñoo def laa. Te ñàkkut ni gone moom yenn saa yi mu génn def luñ ko defloowut wala mu wax luñ ko wax loowut, waaye loolu lépp it ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, ànd ak ñun ci jàppale ñu ci xale yi, ba seeni lépp loo xamante ne xale ngi koy def muy yëfi gone te jaaduwut, waa koñ bi liñ koy xam-xam ñu ngi ñu ciy jàppale ngir kenn musta ñëw kalaamewuñu ci xale yi. Kon nag waa koñ bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ngi sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di sant nag bu baax chef de quartier bi, ndax moom it Jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax, ndax jamono yi ñuy waajal lii dem nañ ba ca moom, waxtaan ak moom, mu rafetlu ko, wax ni nu kat bayal bi defuñu fi lu gën alquran, jàppandal ñu lépp. Ñuy santuwaat nag bu baax ñi nga xamante ni jàpp nañ ci liggéey bi ñëpp, ndax ku lim rek da nga juum wala boo matal. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant bu baax a baax waa daara ji, te di leen soññi ci liggéey bi nga xam ni liggéeyal Yàlla la. Liggéeyal Yàlla la ci suñ jamono ji yombul. Kon cant li ma daan wax rek, daara ji mooy sunu ndey, mooy sunu baay. Loolu yàgg nañ koy dégg ci samay kàddu. Kon képp koo xamante ni nekk nga ak sa ndey, nekk ak sa baay mu yàgg lool, du ñàkk jamono yoo xamante ni sa wayjur dina la teg loo xamante ni dangay jàpp ni loola metti na. Waaye na ngeen jàpp ni rek lépp lu nu sunu ndey ji, lépp lu nu sunu ndey ji sawal ngir ñu baax rek, sunu njaboot it baax, loole dong lañ ci jublu. Kon nañ fonkaat daara ji. Bariwul, defe naa ni bu fekkee am na it, bariwul daayira bu am daara saxal ko ay at ba ay nit wàcc ci alquran, ay nit mokkal ci alquran, ay nit defaroo fi bay dem ci réew mi ak bitim réew. Loolu sunu borom dimbali nañu ba daara ji am nañ ko. Kon ñi ngi soññi waa daara ji ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ku lem di nga juum. Waaye soññee bi li ma leen daan wax rek, mi ngi mel ni aw fas woo xam ni danga daa nekk ci ab course, nga bëgg mu jël première, faw nga duma ko ab yar. Kon yu metti yi ngeen di gis ak yi nga xamante ni tar na ci biir liggéey bi, faw dara waralu ko lu dul bëgg rek kenn ku nekk boo wéeteeg sa borom nga am ngërëmal sa borom. Loolu rek lañ ci jublu. Te it feek ñoo ngi tegu ci ndigal li nga xam ne moom lañu sëriñ Madina teg démb ak bërki démb, feek ñoo ngi ci tegu te wàcc ñu ko senn saa, danañ taseeg ngërëmal Sëriñ Tuba, te danañ taseeg ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ taseeg ngërëmal Yàlla sunu borom. Te jaam amul lu gën loolu, te loolu dong la ñuy sàkku ci daara ji. Kon nag ñi ngi leen di sant bu baax, di siyaarewaat bu baax sëñ Mouhamed Dia imam. Gis nañ taxawaayam bu baax ci liggéey ci daara ji. Di sant bu baax it Baye Assane Sey, Baye Alsaan Sey, kooku moom laa waroon a njëkke sax, ndax moom la fi sëriñ Mbakke Soxna Lo indi muy doxe baatu sëriñ bi. Boobaak léegi deltuwu ci ginnaaw, muy sëriñ Alsaan Sey. Kenn ku ne ku xam Daaru Xuddus fii ci Mbuur, jàpp naa ni xam nga sëriñ Alsaan Sey. Pàkk bii buñ ci jotee, Yàlla la ak moom ak mag ñi nga xam ni ñoom ñoo àndoon ak moom liggéey bi di liggéeyal sëriñ bi, muy pàkk bii ñu def daara ji tey. Bam ñu koy joxit, lam nu waxoon wàcc ñu ko senn saa, mooy pàkk bi alquran moo ko tax a jóg, yar nit moo ko tax a jóg, defar nit moo ko tax a jóg. Moo tax yaakaar naa ci yéen ni loola da ngeen ca dox, moo tax ma jox leen pàkk bi. Te yaakaar naa ni boobaak léegi bam ñu ko joxeek léegi wàcc ñu yoon woowu mu ñu teg. Kon bisib tey bi it firnde la ci bu wér a wér. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci tuuru wilaaya muhibiina fi xidmati xayril mursalin, nga xam ne tur woowu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo moo nu ko joxoon. Noo ngi siyaarewaat ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax yàlla nañ ko teewee déwén, te buñ ko teewee mu gën a neex. Effectif bi nga xam ni mokkal nañ alxuraan, nga xam ne ren kenn lañ présenté, bu déwee ne ñu présenté ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ba loola moo waral xemmemteef yooyu di dox di dox ak ya nam demee lépp du jar guddal ba sëñ Mourtala agsi ci daara ji. Loola nag ki ko suñ borom jaarale ci moom muy léppam, muy sëriñ Modou Niang, mi ngi ci jataay bi.
Nga xam ne moom itam diirub mu yar sëñ Mourtala moo ko dalal Baasin, lépp lu mu xam ci moom la ko xamee. Ginnaaw bi loolu lépp lu mu xamaat ci ijtihaadu boppam la ko defee. Sëñ Modou nag doon koo xam ne mënuñu koo ñàkk sant, ndax liggéey bii ngeen di gis dafa bari ñu ci jàpp te biire te ñu baree bari miinuñu leen. Ndax moom mii bu sëñ Mourtala amutoon ndigalam du fi ñëw, te def nañ ci ay liggéey yoo xam ne sëñ Mourtala tegagu fi tànkam, ñu nag moom ñu seq ko ba ni fi sëñ Mourtala ñëwee. Muy nit ku baax a baax te suñ borom defal ko ay yu baree bari yu mu mën a tiitaroo wala mu yëkkatee koy mbaggam te yëgu ko sax ci boppam. Ndax sëriñ Mbàkke Madina mii ñuy wax sëtub sëñ Tuubaa la ci wet yépp, bari na koy dégg muy siiw te moo ko gën a jege sëñ Tuubaa ci ak bokk, ci ndeyam ak ci baayam. Sëñ Mbàkke Madina mii, sëriñ Moodu Ñang mii ngay seen, sëñ Mbàkke Madina mooy ndijaayam lenqe. Te sëñ Moodu ba ñuy seq ay liggéey ba muy ñëw fii xamutoon ne sëriñ bi moo yor daara ji. Kon sëñ Moodu it defaat beneen taxawaay ci biir liggéey bi, ndax ab liggéey dafa munta ñàkk ci bu wàllu éducation li ñuy wax iftisaas, maanaam ñoo xam ne ay mu fatti son dañuy doon li ñuy wax ay inspecteur académique, ñoo xam ne danañ waxtu wu ne léeg-léeg ñu ñëw ci daara ji nemmeeku xale yi, nemmeeku njàng mi, defaatal Sëriñ Mourtala ay orientation, soññi ko. Loola xam nga ne moo tax mu mën a am résultat bu demee nii. Loola nag moom Yàlla dafa dogal ñu jox ko kàddu mu xaw a joxe ngant. Maa ngi jégalu bu baax, moo tax rek ma dugg ci potoxlu ci lii pour leeral ko ni mu demee ci liggéey bi. Te moom mi concours yi ngeen di gis yu bari ñu di ko gañe ci réew mi ba ci bitim réew, xale yi koy def yëpp ci ay dongaam lañu. Dama maîtriser wut nam demee ci détails yi, waaye amut benn année boo xam ne ay concours ay xaleem yu génn ci daaraam du ñu bokk ci concours yi ci biir réew mi di ko jël. Ba ci bu ren bii rek, bu 2024 bii, daara ji sëñ Mourtala jànge, nga xam ne moom mii moo ubbi woon daara ja ci ndigalul sëñ kii mu sëñ Fàllu, surtout sëñ Fàllu ca bopp si la. Ren jii xale bu fa bàyyi ko moo jël pay ci région de Thiès bi yëpp. Kon ñu loolu rek lañ doon def di leen ko xamal. Kon ñu sant bu baax a baax, bàyyi sëñ Mourtala, xam naa mu jéem a nam nabil boppam.
Bis bi ñoo demoon ci autorité yi ñi nga xamante ni ñoo yilif dëkk bi, muy police, commissariat, muy mairie, muy préfecture, ci yëgal leen bis bi, am ci ay autorisation. Waaye wax dëgg Yàlla ñoom itam ñu ngi leen ci sant bu baax. Accueillir nañu accueil bu am solo, dalal ñu baax, jox ñu seen kàddu, defal ñu lañ ci soxla woon yëpp. Kon loolu cant googu mënta ñàkk ñu jotal ko. Ba waa UCG yi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu mbalit mi, ñoom itam démb ci bisu gaaw bi ay ñaari oto mbalit lañ fi yebal yoo xamante ni dañoo ñëw spécialement ngir waajal bis bi ci koñ bi yëpp, ñu ramasser mbalit yi ci ñu ko sàkko woon ci ñoom. Nga xam ne sëñ Mamadou ñu ngi mële mbokk na ci seeni jëwriñ, moom itam ñu ngi koy jotal cant gi, di ko xamal daal liggéey boobu sant nañ ci bu baax a baax. Waa maire yi itam bañ demee, wax dëgg Yàlla maire kam ñu booleel, macha Allah, accueillir nañu. Eggoon na sax ci ni ñu lu ngeen soxla woo ca bis ba ci lu ñu war a waajal ci ay baas ak i chaise, waaye fekk na booba ñun waajaloon nañ ko pare. Kon mel na ni ñoom itam lépp lu jàppandal bis bi taxawoon nañ ci. Kon ñu ngi ciy sant bu baax. Loolu rek laa doon jotalaat di jox sëñ Mourtala mu yeggale. Sëñ Mourtala itam xañ na li ci sëñ Moustapha wax, man du ma ci sori, waaye li ko fi indi dafa mel ni njàngaleem alxuraan la, waaye mag ñi ñëpp moo leen jàngal xam-xam. Kon mel na ni yamul ci njàngale alxuraan rek, waaye njàngaleem xam-xam di leen tëral ay téere, képp ku soxla ci bépp xam-xam bu mu amee boo egsee dina la ko jàngal. Kon liggéey boobu itam moo ko fi def, dañ ko ci sant bu baax. Bisimilah sëñ Mourtala.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jéggalu ci kàddu yi nga xam ne nu ngi koy yëkkati ci kanamu kilifa yi. Man awma ci woon kàddu, gàntaloon naa ko it, waaye ñi ma ëpp doole dañ ma ko forcé. Kàddu yi nga xam ne moom la kilifa yi yëkkati doyoon na sëkk, rawatina yi Sëñ Moustapha mujjee, daanaka doyoon na sëkk rek mën a wuutu sama kàddu. Man dama ne ci suufu liggéey bi rek, ay jëwriñ ak ay kilifa ne ci sama kaw yoo xam ne bu ñu jëlee kàddu man amatuma kàddu. Kon maa ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Kàddu yi sant rek lay doon ak soññee. Tàmbale ko ci sant sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo nu defal tawfiq, xiirtal nu ci nuy yëngutu ci lu ñu jàpp lu baax, def nu ab jullit, xiirtal nu ci ñuy yëngu ci ngën ji li mat a yëngu, muy alquranul karim, muy loo xam ne dañu cee bég te am ci fierté lool, ngir ne bokk ci ñooñu ak lu mu nuru lu doyadi doyadi ci bëti nit ñi, ak lu mu nuru nuru lu doyadi ci xeli nit ñi, lu rëy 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 la fa kanamu sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu moo tax ñu tànn ko. Li nit ñi man di yëkkati di liggéey ngir am lu ñuy dundee, mën nañu ko ndax am nañu kàttan gi. Liggéey yi ñuy def ci liggéeyu xel, mën nañu ko ndax am nañu xel mi. Liggéey yi ñuy liggéey ngir am njàng it mën nañu ko ngir ne jàng nañ ak lu mu néew néew. Waaye dañoo bëgg a bokk ci ñooñ Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax sallallahu alayhi wa sallam ma wax ne inna lillahi ahlina min annaas, Yàlla am na waa kër, am na ay ñooñam ci kaw suuf ci nit ñi. Saxaaba yi ne ko ñooñu ñooy ñan, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ahlul qur'aani hum ahlullahi wa xaasatu. Ñooñ alquran ñooy ñooñ Yàlla. Maanaam ci gàttal, bu Yàlla doon wàcc kaw suuf, xaasha lillahi an yanzila ala al ard, waa alquran lay dalal. Loolu moo tax ñu tànn métier alquran. Sallallahu alayhi wa sallam yi daa waxoon xayrukum man taallama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi dem jàngale jiwaat ko. Te bëgg nañoo bokk ci ñi gën ci nit ñi. Loolu moo tax ñu tànn ko. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu saxal nu ci te nangul nu lépp lu ñu ci liggéey. Loolu nag maa ngi koy sante sama ñaari wayjur, di ko sante ñi nga xam ne ci ñoom la ma Yàlla jaarale ci seeni loxo ba tey ma man loolu. Dama ci jiital Serigne Modou mi toog, nga xam ne Sëñ Moustapha leeral na ci li ma ta leeral lépp. Moom na ma ko doon tërbiye woo ca daara ja ak di topp ci gannaawam ba tey jii nii, loolu lay topp ci moom di ko xeeñ, ndax xam naa ne lu ma am ci kaw suuf ci àdduna bokk na ci ñi nga xam ne ñoo teg xeer wa, maanaam ñoo ko fondement bi. Waaye sama mag it, sama sëñ Saalix Njaay, ñoo bokk ndey ak baay, yëg ne am na responsabilité ci man, tax mu jëloon ma yóbbu ca daara ja. Kooku maa ngi koy sant fu ma toll, yabal na fi ndaw. Di sant ñi nga xam ne ñoom laa séqal liggéey bi, muy waa daara ji, di daara wilaya li tahfiz al quran al karimi wa tarbiya. Sëñ Moustapha leeral na jaaruwaay yi ñu accès ci ñoom, waaye man liggéeyal alquran laa tànn ak fu ma ko mën a liggéeyee, te fu mu gën a jafe moo ma gënal. Sëñ Mbay Jaw li mu doon junj léegi, fu liggéeyal alquran gën a jafe, wallaahi alazim, liggéeyal foofa Yàlla man moo ma gënal fa mu gën a yombe. Fii nag jàpp naa ne jafe na fi lool, waaye nag Yàlla rek rek rek, wallaahi alazim, moo tax ma ànd ak ñoom di liggéey. Seen duuma ci ñoom dara lu dul ne man su ma mënee dolli def ci ñoom li ñuy def ma def ko. Loolu Yàlla laa koy seedal subhanahu wa taala. Maa ngi leen di sant ci ànd bu rafet bi nga xam ne ànd nañu ko ak man, jàpp gi nga xam ne jàpp nañu ko te Yàlla rek tax, ak gis ne xëy na ñu ngi ñoo bokk yéene ju ñu am ci liggéey alquran, ci jàngal doomi jullit yi ak yar leen. Maa ngi leen ci sant, di ci jiital Serigne Mbacke Madina, Serigne Mbaye Thiaw mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, mu yóbbaale ñu yóbbaale ñi nga xam ne ñooy waa daayira bépp, góor ñi, soxna Maguette Sylla yóbbaale mboolem jigéen ñi waa daayira bépp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sunu borom liggéey bi ñu séq Yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala nangul. Di sant way jur yi donga yi it, ndax ñoom bu ñu amee confiance ci daara ji it, man mii am nañ ci man confiance, maag sëñ bi nga xam ne moom laa fi nekkal, sëñ Abdullahi Jaxate. Moo tax maa ngi leen di sant ci kóolute googu.
Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na ko sottal te mu bañ a tas. Yàlla na njaboot gi nekk njaboot gi gën ci njaboot yi. Yàlla nañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy wattu alquran te di ko jëfe. Barki alquran. Di sant ñi nga xam ne samay mbokk bopp lañ, ñenn ñi nga xam ne dañoo bokkoon fu ñu daan jàngee, dañoo jaaroon ci daara, ñenn ñi dañoo am kóllëre. Te man bis bi waxuma ko kenn, ñu bari dañ koo dégg ci mbedd mi yëg ne dara laa ci ñu ñëw. Wallaahi lazim, man waxuma ko kenn, waaye ñu bari fii am na ñu jógee Dakar, am na ñu jógee ba Xuru Mbàkke, am na ñu jógee côté Kajoor, fu ne nit jóge na fa ñëw te waxuma ko. Loolu nag maa ngi leen ci sant bu baax a baax, di ci jiital ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci taabal ji. Ñoom bi ñu ñëwee démb laa leen di door a wax ne lii laa bëgg ngeen def ko. Waxuma leen ko woon bi ñu ñëw, dañoo ñëwoon rek ngir sama jëmm ak ngir Yàlla. Waaye bi ñu ñëwee laa ne leen bëgg nañ ngeen jàpp ci doxal liggéey bi, ñu def ko, gàntuwuñu ko. Sëñ Abdourahmane Kanji, sëñ Mouhamed Fall moom Touba la jógee, Mouhamed Fall Dakar la jógee, daara la fa yor. Sëñ Fallou Diop Dakar la jógee, daara la fa yor. Sëriñ Cheikh Seen Xuru Mbàkke la jógee, daara la fa yor. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Fee ca tànt ba am na ku ñu naan Xuseynu, moom sama mbokk la, moom it maa ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Abdou Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax, moom jàkkay sunu borom subhaanahu wa taala, néegub Yàlla moo nu boole, waaye ni ma jàppee man sax xanaa jàppewuma ko noonu. Di sant mboolem sëñ daara yi fi teew, yi dëkk ci gox bi, ku ci mel ni sëñ Seexuna Njaay, sëñ Seex Jaañ al imam, sëriñ Mouhamad Diouf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm, ak mboolem sëñ daara yi ñu xamanteel ak yi ñu xamanteelul te nekk ci gox bi. Ñoo bi ñëpp ñu ci bari gis nañu leen. Di soññu ci gàttal rek ngir tënk, nit ñi nañu delluwaat ci alquran, mooy seen tedd nga, te bu ëllëgee yawmal qiyaama sunu borom dinañu ko laaj. Wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Dinañ ñu laaj ku nekk alquran. Ëllëg it ku nekk war naa moytu sa borom ne la taxawal, ndax dañ lay laaj sa doom jiiru tax jàngaloo woon ko alquran. Waqifuhum innahum mas'uluun. Ku ne war na ko daw bu ëllëgee yawmal qiyaama. Ku ne war naa daw sa doom jàpp ci sa ginnaaw di la wër ngir ne danga ko jàngalutoon. Bii de daa am ne daa jox ma booba, ah daa fay batterie bee jeex. Di la wër ngir ne danga koo jàngalutoon alquranul karim. Loolu yàlla nañ ci Yàlla musal. Maa ngi sant bu baax sëñ Saalix Jeng, sëñ daara, sëñ Abdullahi Jaxate mi nga xam ne moom laa seqal liggéey bi. Moom lépp moom la. Lii ngeen gis nii ci taxawaay ak ci rafetaay lépp moom la. Man duma ci dara, man damaa ne ci ginnaawam di taxawaalu rek. Yàlla na ko Yàlla fay yiw te mottali ay liggéeyam. Li ma doon wax léegi mooy alquran nañ ci dellu. Ñiy jàng alquran ñoo gën ci àdduna, ñi di ko jàng ak di ko jàngale ñoo gën ci àdduna, ñooy ñooñ Yàlla ci kaw suuf. Ñett yii muy àdduna ak biir bàmmeel ak yawmal qiyaama, boroom alquran yëmu fa kenn wàccuwaay. Bu dee fii ci àdduna, sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah. Gis nga bu nit ñi dajee sax ngir julli, dañ naan ci gën a ki man alquran na jiite. Loolu ngëneel la ak wàccuwaay woo xam ne boroom alquran rekk ko am. Ñaareel ba moom bu ci biir bàmmeel, boroom ñi ay néew fu ñu tegal, fu ñu taxawee, néew bi man alquran moo ëpp wàccuwaay bi ko mënul. Keroog xaswatu Uhud bi nga xamee ne lu mat 70 saxaaba faat nañu leen ca, sallallahu alayhi wa sallam daf doon lal mbalaan, daal di teg ñaar ba ñett, waaye dafay laaj ayyuhum aktharu axdan lil qur'anil karim, lil quran, kan moo ci ëppale alquran? Fa ida ushira ila waxidin minhum qaddamahu fi llaxd. Kuñ ne kii la, kooku lay njëkk a dugal ci bàmmeel. Loolu wàccuwaay ba ci ñu faatu, loolu alquran rek ko am. Waaye ëllëg yawmal qiyaama kenn du dégg woote bi, kenn du dégg woote bi ku dul borom alquran, wala ku ko dégg ku dul moom it doo ko wuyu. Iqra warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'u biha. Maanaam yow del jàng te yéeg aljanna, ay darajaat la. Yow borom alquran del jàng te yéeg. Ku mokkalul ba jàngoo ba defoonoo alquran sa àndandoo, keroog doo ba déggee it doo wuyu. Moo tax borom alquran ku kawe wàccuwaay la. Boo ëllëgee yawmal qiyaama, ñi nga xam ne dañoo ngot ngoti ba xereñe alquran, malaayika yi gën a tedd, yi gën a jege sunu borom la ñuy bokkal wàccuwaay. Almaahiru bil qur'ani maa safarati alkiraami albarara. Kon wàccuwaay woowu jar naa xante woo jël sa doom dem dugal ko mu jàngi alquranul karim.
Bu ko lu mu ci mën a am baax na. Kii wax na ko léegi, faqra'u ma tayassara min alquran. Gàcce gënta weesu gàcce koo xam ne xamoo dara ci alquranul karim. Jàngal kem li jàpp na ci yow. Boo mënee jàng ñaari saar, sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne balligu anni walaw aaya, donte benn aaya la, dugalal sa doom mu dem jàngi ko, donte day wàcci alquran, donte da koy mokkal nag mu gën a tee kawe. Sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne sa doom mën na alquran, bu ëllëgee yawmal qiyaama, yow way jur wi rek dañ lay solal mbaxana moo xam ne mbaxana buur moo xam ne leeraayam moo gën a leer leeru jant bi ci àdduna. Daal ne nag lu ngeen di njortu ci ki ko mokkal, bu dee way juram lañ defal loolu. Borom Ash-Shaatibi wax ne fa ma zannukum bin najmi inda jazaihi, maanaam ki nga xam ne moom mokkal moom lu ñu ko war a defal. Kon ku bëggal sa doom ngëneel, bëggal ko teraangay àdduna ak àllaaxira, yabal ko mu dem jàngi alquranul karim. Boo faatoo bu ko mënee di la jàngal. Jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf joo xam ne du dog, même faatu nga say jëf day continuer. Te loolu bokk na ci yi koy maye, nga bàyyi doom joo xam ne yar nga ko, jàngal ko, ba faatoo mu di la ñaanal. Ki doon woy def tomb yi léegi wax na ko de, nit ki bu faatoo, maanaam bu ñàkkee jëmmam, ñàkk ay mbokkam, ñàkk alalam, jëfam dong lay dese. Jëf jooju nag benn mu dagg, dara dootu la fekk, wala boog mu wéy di continuer. Loolu nag doom ju baax dina ko def. Nga dee ba noppi di dund, nga dee ba noppi di dund, yàlla na ko suñu borom defal. Kon loolu damay bañ a guddal ak waxtu yu jot na, te njóobeen yi dañoo xaw a xiif, dañoo xaw a soxla kii bi. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, di tàmbaliwaat samay kàddu fi ma ko di ko doo jeexale fi ma ko tàmbaliwaat, mooy awma ci woon kàddu. Maa ngi jéggaluwaat ba baax a baax ci kàddu yi nga xam ne moom lañ ciy yëkkati, di ñaan suñu borom mu nangul ñu lépp. Xale yi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen.
Wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare bu baax, di leen gërëm, di leen bal wax, di leen bal, ñaan su borom boole ñu jégal, di jégalu bu baax tam ci jotaay bu yàgg bi, waaye jotaay yiw la. Lu mu yàgg-yàgg rek suñu tuyaa bi yaakaar nañ ne da gën a bari. Kàddu yi du mën a gudd ndax daa mel ni loo wax rek wax nit wax na ko, kon da ngay baamuwaat. Xëy na nag boo dajalee aw nit nga woo leen ba ñëw ci lu mel nii, ci yiw bu bari nii, dana yàlla nga sant leen rek, loolu rek la. Kon ca kàddu cant rek lañuy sant, la ñuy dajale, la ñuy jéemale ci mbooloo mépp, képp ku fi teew. Tàmbale ko ci waajur yi nga xam ne ñoo am ak wóolte ci waa ci daara ji ba jox indi fi seeni doom ba tey lii mën mel ni mën a am. Di ci teg waa daara ji nga xam ne itam ñoo ko organisé, ñoo taxawal bis bi, rawatina comité bi nga xam ne ñoom lañ dénkoon ñu war a organiser bis bi. Seen taxawaay rafet na loolu, mat na itam. Sant nag bu baax nag, cant goo xam ne ñi ko ñëpp waxee, am na tàmbalaay, amul yëmukaay ci ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey bi, di ñu yor gone yi den jàngal alxuraan, muy sëriñ Mourtala rawatina ak sëñ Abdoulaye Jaxate. Sëñ Mourtala moom da nga koy bàyyi ak suñu borom rek mu def li nga xam ne moo defal ñu li gën ci moom. Waaye wax dëgg yàlla amuñ payam, amuñ kéem, ak lontu nañ ci sant ko itam daal. Di ko seeral mbooloo mépp nag ak ñi nga xam ne sëñ Modou ñi di ko seeral sëñ Modou bi nga xam ne moo nu boole nag moom ba tax mu mën a ànd ak moom. Kon sëñ Modou ñu ngi lay seeral baax ak suñu cant ak suñu ngërëm sëñ Mourtala, ñaan suñu borom yéen ji nga xam ne moom lañu amoon ci moom, yàlla bàyyi ñu fi ba lii ñu tàmbali, lii ñu def nii tey di présenté xëy na benn kan ko xam ne moom moo ko bu déwén ak jàmm incha allah ñu defaat ko, kenn bañ a manqué, ba ñu mën a indiwaat, mën a wanewaat ñaar wala ñett ñoo xam ne ñu mokkal la ñuy doon bañ mën a teewe lii. Kon daal ci gàttal su ma seet na baax a baax ci taxawaay yëpp, kenn ku nekk fa nga jàpp ba bis bi jag, yàlla xam na ko, yàlla nañ ci suñu borom defal tawfeex. Ñaan suñu borom képp ku fi teew, tànk yi nga ñëwoon ak yi ngay dellu yëpp, yàlla na ko def suñu borom def aw yiw ak njégalu bàkkaar ak saafara ay ragg ak paju aajo. Yàlla mën na ko. At alxuraan mi nga mi taxoon ñu jóg ñenn fi itam bàyyi suñu yitte toog, loolu yooyu ma wax yëpp alxuraan mën na ko, dala jaam mën na lu kaay loolu. Kon yàlla na ko defal sëriñ, yàlla na ko defal ci barkeb sëriñ bi. Ñoo ngi dellu sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon xam naa jotaay bi yàgg na te mel ni xam naa ndaw ku ndaay ak yooyu xam day aajo lu jëm ci mos dara ak yooyu. Kon xam naa dañuy yëkkat def ñaan rek Ñëpp ñaan, bu ko defee ñu àgg ci daara ja, jot li xéewal yi fa ne, incha Allah, door yeewu incha Allah taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Allahumma amin, amin. Amin, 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 amin.